Alxuraan fu Yàlla araamale pose ongle, defar say wee ba mu baax?
Non, loolu amul de.
Ndax am na fu Yàlla araamalee def eyelashes, maanaam teg xef yu baax yu tëgg sa bopp?
Maanaam diine du esthétique. Gëm Yàlla ak jëf lu baax, yooyu yëpp yàqul dara ci sa pas-pas, sa diggante ak sa borom.
Jaaru bakkan nag?
Yàqul dara sa diggante ak sa borom.
Jaaru tànk?
Ah déet, jaaro tànk moo ko dox, xam nga loolu kenn dugalu ko ci tànk ba, kenn bënn ko, dañ ko cay sol noonu rek, te loolu mag ñi daan nañ ko def fii.
Te li nga wax nii moom, maanaam man yóbbu ma ci alquran, alquran waxu ci dara, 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 dara.
Kenn kay ku la wax ne dafa xaraam du lu ma sa jox aaya.
Ah, naan di tey posé leen xef waay, def leen ongul, defar leen ba mu baax, gëm Yàlla ak def lu baax, nga ne moo am solo ci diine.
Loolu mooy diine. Yàlla nee na ñi gëm Yàlla tey jëf lu baax ñooy dem àjjana.
Mais am na
Te yi nga fi wax yëpp, yi nga fi wax yëpp, nit mën na koo def te du yàq dara ci pas-pasam diggante moom ak borom.
Oh, pas-pas bi diggante ak boromam moom mooy la?
Mooy maanaam sa gëm.
Waaw.
Topp gi ngay topp ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, loolu yàqul la ci dara.
Ah bon?
Ndax léegi yow, par exemple, def tatouage dalaa tee gëm Yàlla?
De ah de, man tatoué naa, waaye tey laa ko gën a gëm, fii laa tatu.
Ndax léegi def tatouage dalaa tee topp ndigalul Yàlla?
Déedéet, terewu ko de.
Ndax léegi def tatouage day tax ngay mooy ndigalul Yàlla?
Déedéet, taxu ko de.
Waaw, kon mu ngi noonu. Teewut a julli de, yooyu ñuy wax benn teewu ci julli. Ema ak yooyu wey yi ñuy wax noonu yëpp. Kenn.
Mais sol greffage nag, sol wig?
Déggoo li ma la wax, li ñuy wax naan Yàlla rëbb na kiy jokk ak ka koy jokk.
Waaw.
Kiy jokk ak ka koy jokkal, yooyu du alxuraan, amul lenn lu ci Yàlla jàngale. Yooyu ñuy wax noonu, ay nit a ko wax, di ko askanale yonent bi nag yenn saa yi.
Ah bon?
Ay nit a ko wax di ko askanale yonent bi, mais amu ci lenn loo xam ne ci alxuraan la bàyyi ko.
Mais li ñuy wax ne jigéen su aayee boppam jëkkëram, comme sa jëkkër tooñ la ba nga mer, mu bëgg la laal nga bañ, ñu ne boo bañee malayka yi Yàlla bind ci mer ñoo lay topp naan la tey nga dee, tey nga dee, boo dee safara nga jëm, di la muulu. Loolu tam dëgg la, xanaa lii doo ko weddi.
Léegi jëkkër ji su fekkee dafa moom da koo soob moom mu xañ boppam soxnaam nag, lu ko malaaka yi di def?
Non, malaayka yi duñ ko def dara, jigéen ñi rek la ñuy topp.
Léegi loolu fan la tegu?
Noonu laa ko déggee ah.
Non, loolu teguwul fenn. Su fekkee ne léegi góor la nag, xam nga li ñuy wax sunnisme, gars yi dañuy jàngale ne diine góor la pour ay góor, li arrangé góor ñi rek fa lañ ko jëmale. Loolu duñ jàngaleem Yàlla. Yàlla jàngaleewul noonu. Yàlla moom ku juste la. Moom justice lay jàngale. Ñëwul nekkul moom nekkul fi góor ñi bàyyi fi jigéen ki, mu nekkul fi góor ñi bàyyi jigéen ñi, wala mu nekkal fi jigéen ñi bàyyi góor ñi. Moom li muy wax pour ñëpp la.
Loolu am na.
Waaw, li muy wax pour ñëpp la.
Mais dama dégg ñu ne tey booy léttu mees, booy def nangam nangam, Yàlla ci sa biir bàmmeel bi leen lay fekk, di leen lay dóora dóora dóor. Gis nga mbolde bi, ñu ne buñ la dóoree da ngay dem ba ci suuf, ñu jàppaat la, indiwaat la. Xanaa loolu tamit nag doo ko weddi.
Non, du problème mu weddi. Xam nga problème mu lu sax la ak lu saxul.
Ok.
Xam nga nit suñ la waxee ne la nit su deewee dañ lay jàpp, malaaka yi dañ lay jàpp, dóor la ay nangam, wax la yooyu. Waaw, léegi mbolde yooyu nga xam ne ñoom moom la ñuy wax ak malaaka yooyu, xam nga malaaka yooyu ci ndigalul Yàlla la ñuy dox.
Dëgg la.
Waaye fan la Yàlla wax ne léegi su nit deewee dama yebal malaaka yi ñu koy teg lu ni mel? Maanaam ñoom loolu ñuy wax mbugalu bàmmeel, loo xam ne dañ koy jàngale ngir tiital nit ñi la, duñ jàngaleem Yàlla. Nit ñi fi mu toll nii mbugalu bàmmeel lañ gën a ragal ci Yàlla seen borom.
Waa man de wax dëgg Yàlla, xoolal, mën naa def lu Yàlla araamal, mu leer ma ne maa ngi koy def te xam naa ne dafa araam, mais ñemewu ma mbugalu bàmmeel.
Waaw, non, ban kay, non, man dama cee gis ñu bari sax. Xam nga nag loolu tamit li tax ñu ragal ko, dafa am nu ñeen di jàngalee affaire bàmmeel. Ñoom bàmmeel dañoo jàpp ne nii ñu conscient wee nii di dund, su ngeen dugalee ci bàmmeel noonu la ñuy mel.
Waaw, loolu lañ
Te fekk na dee, li tax ñu naan dee, ñaar yi nga xam ne moo la composé, mii jëmm ji ak ruu gi, Loolu moo la composé. Su ñuy wax dee, ruu gi moom mooy génn dem barsax, bàyyi fi jëmm ji. Jëmm ji moom, fii nga ko solee woon ci suuf, fii nga koy bàyyiwaat ci suuf. Moom tenue de travail la. Jëmm ji tenue de travail la, fii nga ko solee, fii nga koy summee.
Oh really?
Waaw.
Mais biir bàmmeel bi, ñu ne suñ fa duggee dañuy joxaat ruu ñu nokki. Après dañ lay laaj kan mooy sa borom.
Yàlla dane wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun. Nit ki su deewee, la nekk ca ginnaawam mooy barzax ba keroog bis ba ñuy dekki. Loolu la Yàlla jàngale. Loolu la Yàlla jàngale, wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaasuun.
Mais ponk islam yi dañ ne juróom la, mooy shahada, taxawal julli, woor weeru koor, aj Màkka ak génne asaka. Lii mooy ponki lislaam yi juróom yi, di five pillars of Islam. Waa lii moom dëgg la, wér na wala wérut?
Non, xam nga islam ensemble la. Damay wax ne ñi ko tënk ci juróom ñoo réeral nit ñi, parce que lii tax nit ki di dem jàkk wóolu wuta summi ay dàllam ca buntu jàkka ja, loolu mooy li yooyu ñooy yi jiitu, mooy jikko yi. Jikko yi la ñu ginnaawal, fal ay jëf. Fi mu toll nii, soo ñëwee fi Sénégal, li fi nekk ci ay jàkka kenn xamul nu mu toll.
Dëgg la.
Te wax lu du dëgg sport national la fi. Wor, gis nga ni mu fi mel. Jëlloo moomul, gis nga ni mu fi mel. Su fekkoon ne la nga xam ne mooy baasu diine di ay jikko ak i doxalin moom lañ yor, konoon am na jikko yoo xam ne du nekk suñ problème.
Dëgg la.
Waaye lay baasu diine la ñu wan ginnaaw, ñëw léegi indi ay jëf. Xam nga léegi suñ la waxee dara ponku diine shahada la, nga jàpp na léegi shahada su ma ko waxee maa ngi ci biir. Ginnaaw gi yow nga indi julli, indi woor, indi azaka, indi aj. Te fi mu toll nii soo xoolee julli bis bu ne dafa am ay waxtu yu précis yoo koy def. Waxtu yu am na ay heures yu dox seen diggante. Léegi heure yooyu moom noo cay dunde? Su fekkee na koor la, at ba at la. Léegi ci biir, léegi su koor gi jeexee, léegi maa 11 mois yu ci diggante bi nooy dunde?
Lu intéressant ngay wax ni.
Su fekkee ne aj la, at ba at la. Léegi diggante aj ba aj nooy dunde? Diine li ñuy dund maam bis bu ne la, jamono bu ne, saa su ne.
Nangu na.
Diine dund la.
Nangu na.
Moo tax soo demee ci Alxuraan, Yàlla li muy wax rek, gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey jëf lu baax. Jëf lu baax nag, ngay julleeg ngay ñàkk julleeg. Su ma waxee ngay ñàkk julli, mooy waxtu bi ngay julli ak waxtu bi nga noppee ci julli ak waxtu bi nga xam ne weeru koor jot na ak su weeru koor jotagul, soo ajee ak soo ajiwut, lépp bokk yem ci yow. Benn melokaan ngay mel. Te damay wax ne melokaan yooyu suñ ko meloon suñ dëkk yi, daanaka police sax di nga ko fi soxla.
Dëgg la, nangu naa loolu.
Waaw, diine la muy jàngale, loolu moo gën a loolu diine la muy jàngale, maanaam jikko lay defar, jikko lay defar. Te ñun jikko yooyu nag la ñu ginnaawal, loolu mooy problème bi. Moo tax léegi ngay gis dañuy dem ba diine dañ koy def esthétique, comme li nga fi wax. Xam nga wax nga fi tatouage, wax nga fi ongle, wax nga fi perruque.
Waaw.
Wax léegi suñu waxee émail, ñii ne ay xef. Nga gis ñoo xam ne da leen di jaral ñu dem muuru, ñenn ñi mu jaral leen ñu yar sikkim, dafay affaire. Bëri waa na koo xam ne day muuru. Fan yii rek maa ngi seetaan benn vidéo bu am solo, ay gars di ko wax yoo xam ne dañoo nekk ci ay daayira. Ñooy da ngay gis koo xam ne day muuru mel benn melokaan bi, nga gis kenn koo xam ne ñoom ñaar bokkoon ab daayira. Léegi ma ñoom ñaar ñuy sëy, balaa yàgg dara nga laajte ñu ne tas nañ. Ndax ñooy da ngay gis koo xam ne day muuroo ko def lépp, waaye doxalin ba muy yor kenn xamul nu mel. Des fois nga gis koo xam ne muuruwul, deful dara, yor jikko yoo xam ne ñenn ñuy muuru sax meluñ ko.
Dëgg la de.
Parce que problème mooy jikko ju baax dafa nekkul ci morceau booy teg sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Waaw, maanaam am na ci loo xam ne ndax am na ci loo xam ne yar la, dañ koy def ci nit.
Sura 4 verset 19, Sura 4 verset 19.
Ah, kooku lu mu ci wax?
Waxut ci mbirum tatouage.
Non, tatouage kay amul ci benn aaya bu koy wax.
Mais suura 4 cent verset 119, lu muy wax moom?
119 mooy bi wax naan: wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaanal an'am wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah. Foofu Yàlla li muy wax mooy altérer mbindum Yàlla. Fala yugayyirunna xalqallah. Xam nga léegi da ngay gis par exemple nit ki Yàlla bind la nga doonu góor, nga dem ne man damay def chirurgie esthétique.
Oh.
Wala Yàlla bind la sa jëmm mat ni mu mate, nga maa nga dem ñu ne am na loo xam ne dañ koo war a dagg, ndax loolu maa suñ ko daggee dalay laabal. Yàlla foofu loolu lay wax, surat 4 verset 119. Ñuy wax nañ ci depuis des années sax, def naa ci vidéo sax depuis 2019, 2020.
Kon loolu yow firé woo ko tatouage, da nga ko firee.
Non, wala
transgender, maanaam transgender, nga nekkoon góor, nga dagg Ablaye Ndiaye, créel ko Awa Ndiaye.
Maanaam wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah. Foofu Yàlla day wax ne seytaane moo leen di digal ngeen di soppi mbindum Yàlla. Soppi mbindum Yàlla mooy altérer mbindum Yàlla. Ni la Yàlla bindee, nga ñëw yow ne da nga koy soppi def ko neneen. Loolu nekkul transgender rek, gën na sax yaatu. Waaw, loolu gën na yaatu, mais nag ay li ñuy wax ay tatouage ak ay ongle ak ay xef ak, parce que fi mu toll nii xef soo ko defee mën nga ko dindi, wey yi soo ko defee mën nga ko dindi, perruque soo ko tegee mën nga ko dindi. Te suñu waxee fala yugayyirunna xalqallah mooy loo xam ne soo ko dindee mënoo ko caa delloo.
Oh.
Waaw, loolu lay wax, loo xam ne soo ko dindee, maanaam xam nga fi mu toll nii sa ween yi soo ko daggee day saxaat.
Kon mënta bokk ci aaya bi.
Ah.
Kon mënta bokk ci aaya bi.
Déedéet. Léegi nag su fekkoon sa bakkan nii da nga koo dagg, du saxaat.
Kon xarafal day xaraam.
Waa, su boobaa foofu lay dugg nag.
Yow nga xam ne ñun xaraf fierté la, xaraf dafa xaraam.
Maanaam pa ba Yàlla dane seytaane moo ñuy digal ñuy soppi am mbindam. Lii def naa ci vidéo depuis 2020.
Dimbale ma, xarafal nag man loolu daf ma intéressé parce que man
Non, ci la bokk, parce que Yàlla dane: yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim allazi xalaqaka fa sawwaaka fa addalaka fi ay suratin ma shaa rakkabaka. Yàlla moo ñu bindee ci melo wi nga xam ne moo ko soob, mu toggalee ñu ko.
Ñëwal.
Moom moo wax wa sawwarakum, Yàlla nee na wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Nee na moom moo ñu melal ba noppi rafetal suñu melo.
Dëgg la.
Léegi ay nit nag jàngale ne loolu ñuy wax xaraf mi prépuce boobu dañ ko war a dagg ndax dañuy laabal nit ki ci boppam. Te may leen prépuce, problème mooy soo ko daggee, su dee ci góor, dagg nga lu mat loo xam ne mat na 4000 terminaisons nerveuses. Te may leen prépuce boobu li ko tax a jug moo tax a jug ay tuñ. Xam nga tuñ dina participer ci wax, mais tamit day protéger li ci biir. Moo tax a jug bakkan bii dina copp nii nga xam ne day aar narine yi ci biir. Moo tax a jug lii yéen yii wala boog xef yi moo ko tax a jug, nga xam ne day aar bët bi ci boppam. Yooyu yëpp ñoo bokk benn rôle. Gars yi ne léegi dañ koy dagg te loolu amul ci Alxuraan. Li wax nañ ci depuis 2020, def nañ ci vidéo depuis 2020.
Man den maa xarafal.
Ah déet, ñun ñëpp kay daanaka foofu kay fii kay daanaka fi juddoo dañ la koy def.
Mais léegi yow soo amee doom doo ko xarafal?
Ah, sama doom yu mujj yi de defuma leen ko, wax dëgg Yàlla.
Mais nag jigéen ñi ñu ne kuñ xarafal moo dax kuñ xarafalut.
Loolu gëm-gëm la de. Nga xam ne xaraf, ma jox la benn exemple. Xaraf ci àdduna bi, ñi ko jàppee diine ñu néew lañ. Daanaka juif yi ñoo ko jàppee diine daanaka. Soo demee ci chrétiens yi, jàppee wuñ ko diine. Soo demee Amérique par exemple, dafa am lii dama ci defoon ay recherche, def naa ci ay vidéo depuis des années, wax naa ci depuis des années. Dañuy wax ne par exemple maanaam soo fekkee ne xarafoo, maanaam ci biir foofu du set ni mu war a setee nangam. Maay leen seen gémmiñ yii su ngeen ko fonkulit du set ni mu war a setee. May leen loolu du lay.
Ñi koy def dañ koy def jàppee ko diine, dañ leen a war a xamal ne loolu du diine ba noppi. Ñu xamal leen ne aada la. Su ngeen demee sax may leen, su ngeen demee ci Égypte antique, maanaam ci seen hiéroglyphe yi, am na ci yoo xam ne am na image yoo xam ne image yu xaraf la ci boppam. May leen loolu mbiru aada la. Léegi nag dañ naan loolu Ibrahim moom la Yàlla waxoon ak moom ci loolu. May leen mukk, loolu kenn du ko fekk ci Alxuraan. Te Ibrahim Yàlla nettali na histoire am ci xeet yu bari, mais loolu doo ko ca fekk. May leen yéen, dagg ab prépuce lan moo ko booleeg pas-pasu Yàlla? Dagg ab prépuce na ko daal nit ñi jël xale yu ndaw di leen dagg di teg, loolu lu ko booleeg pas-pas? Te Yàlla bi mu waxee ne seytaane mooy ñu digal ñuy soppi mbindum Yàlla, lu mu ca teg? Wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraanan mubiina. Mu ne képp koo xam ne dangaa jàppee seytaane wéeruwaay walif Yàlla, mu ne kooku yàqule na yàqule gu leer. Waaw, loolu la Yàlla wax ci 419.
Ay Cheikh Mbacke, sa doomi ndaw yi duñ xaraf yow.
Ah de, moom kay xarafuñ moom kay, ku ci dem ba mag soo ko bëggee def nga def ko, waaye du diine moom.
Man de gis naa fi ponkal mu ñëwoon Gàmbi bugg a takk jabar, ñu ne ko den lay xarafal, ñu dagg koy ba tàppet xarafal ko.
Waaye léegi Cheikh Ahmed, ma laaj la benn affaire boo xam ne dama koy laaj nit ñi.
Oh.
Depuis ay at kenn du tontu. Cheikh Ahmed.
Waaw.
Yonent bi, bi ko Yàlla yónnee, ñi njëkk a ànd ak moom ay ndaw lañu woon wala ay mag?
Ay mag leen.
Biñ duggee ci diine, ku leen xaraf? Biñ duggee ci
Non, fekkoon nañu xaraf, arab yi den daan xarafal balaa diine.
De waaw, léegi kon seen aada lañ dugal ci diine, mais loolu du diine.
Non, diine bi am na aada yu bari yu mu fekk yoo xam ne da ko fay bàyyi nag.
Non, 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 de loolu kay Yàlla da koy tere, parce que léegi soppi mbindum Yàlla.
Non, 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 maanaam xaraf moom daf fi yàgg balaa lislaam. Am na diine yu daan xaraf balaa lislaam.
Non, pas diine. Loolu yahuud yi ñoom ñooy def loolu.
Mais yahud yi amoon nañu diine quand même.
Waaw, mais loolu jugeewul ci seen diine loolu.
Mais yahud yi dañ ko daan def avec seen diine ñuy xaraf.
Maanaam loo xam ne la ay pratiques yu ñu daan def la ñoom seen bopp.
Ok, bi diine ji ñëwee.
Dañ koy mujj diineel.
Comme man ak yow ak keneen ak keneen, ay jullit leen, mais ñu ngi xaraf, ñu ngi xarafal suñuy doom.
Non, parce que dañoo jàppoon ne diine la.
Merci beaucoup. Léegi nag kon yahud yi ñu ngi daan xaraf. Léegi tey xaraf boobu dafa tombé woon balaa l'islam di ñëw. Képp ku juddu woon ci tund boobu. Ci
Gaa yi waxuñ loolu de. Gaa yi li ñuy wax moo gën a garaaw. La ñuy wax kay ñemewuma cee yegg sax man mii man.
Man xawma lu ñuy wax, mais xam naa ne daal.
Non, maam, dañ leen, non, xaa dañ leen laaj des fois ci affaire yonent bi, mais dañ ciy wax ay wax ay affaire yu xaw a doy waar. Dañ leen koy laaj, ñu dañoo judduwaale.
Waaw, non, xam nga loolu.
Waaye sa waay demaan, waaw, léegi ku la bàyyi nga ne waaw, judduwaale.
Non, si, xam nga lu tax ma wax la loolu? Teraanga bu Yàlla di teral jaam bi mën na juddoo nu ne.
Ah, xam naa, mais dama ne.
Gis neen fi ku juddu ñu bind ci loxoom bi alxuraan.
Mën na nekk.
Am na ku juddu àndaaleeg, xam nga IUD, xaaral, may ma, IUD mooy lu jigéen di def pour bu mu am doom. Wallahi tallahi, am na liir bu juddu jàppale IUD yaayam, juddaale moom ci
Loolu am na, am na, gis nañ ko.
Ci loxo bi la ko téye, ma ne ko kii mu
Stérile am na, am na, am na fi. Comme par exemple jigéen def ko ma xale bi léegi xale bi di juddu indiwaale stérile bi ci boppam.
Waaw, IUD yaay ji la jàpp indiwaale moom xale bi. Ma ne ko Yow de sa baay mën a ëmbal nag.
Loolu am na. Mais nag xaraf loolu leneen la.
Déedéet, déedéet.
Xaraf loolu leneen la, parce que xaraf en réalité soo demee ci 419, xaraf day dugg foofu, parce que soppi mbindum Yàlla la nga cay dagg bu noo koo dellu. Te Cheikh Ahmed, xam nga li ci garaaw, maanaam dafa am ay terminaison nerveuse foo xam ne.
Mais àndaale xale lañ cay dagg mënuñ koo delloo.
Non, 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 bokkul. Àndaale xale.
Ñu leen wutale.
Non, xam nga cordon ombilical mooy li ñuy wax cordon ombilical li nekk ci jumbax bi, loolu ngay wax.
Waaw.
Non, maanaam xale bi lii tax muy mën a dund, mën a évoluer normal ci biiru yaayam, foofu lay jaar. Loolu ñuy wax cordon ombilical bokkul.
Ok.
Bokkul. Maanaam cordon ombilical boobu maanaam bokkul ak loolu. Maanaam xaraf loo xam ne comme yow nit ki juddu, Comme nit ni mu bindoo, ni ko Yàlla mel, ni ko Yàlla bindee, mu am bakkan, amee nopp, amee tuñ, amee lépp, noonu lay amee prépuce. Su fekkee ne ku góor ki la, dañuy dagg lu mat loo xam ne mat na ay 4000 terminaisons nerveuses. Su fekkee jigéen ji, lu mat ay 7000 terminaisons nerveuses la ñuy dagg.
Mais xarafal li ñuy dagg amul si dit.
Ah si, terminaison yi non. Ah yow, pour yow lan moo tax mu mën a am mobilité di dem ak a ñëw pour yow?
Oh.
Loolu yi dama ci def ay gëstu depuis des années lii.
Non, sëñ bi, naan te nga nekk.
Non, lii dama ci wax bu yàgg, def naa ci vidéo bu yàgg.
Ah bon?
Waaw, yàgg na, def naa ci vidéo depuis 2020, wax naa ci depuis des années sax avant. Damay leen wax ne ñun li Yàlla tere moom la ñuy def, li Yàlla terewut la ñuy tere. Ça veut dire que yow gis nga ñu ngi fi laaj noonu ay xef ak ay wew ak ay greffage wala ay perruque, ñun yooyu la ñuy garaaw.
Kon li permettre Ngouda Ndiaye mu mën a def mobilité, loolu la ñuy dagg.
Xam nga léegi loolu genre protection la.
Ay wala jël naa ko.
Maanaam Gis nga maanaam su wàccee, su nekkee au repos. Xam naa ñu wax ci domaine boobu ndax comme xam-xam la ñuy wax.
Waaw.
Su nekkee au repos léegi loolu day ñëw tëju complètement ngir di aar gland bi nga xam ne moo nekk ci biir. Xam nga li ma wax?
Waaw. Bu baax a baax, maa ngi lay loolu kay xam
Waaw kay, noonu la demee. Su nekkee au repos rek léegi nag maanaam xam nga su fekkee ne par exemple dafa nekk en érection, comme su fekkee dafa nekk en érection léegi deret ji ñëw dugg, day permettre maanaam li nga xam ne moo nekk ci biir mu mën a génn, wala boog mu ñëw sax ba ci cat bi par exemple, nga xam ne day permettre rek fi nga xam ne fi la léegi maanaam fi la sperme bi di jaar, moom mu mën a am yoon woo xam ne fa lay jaar ba génn. Mais su nekkee au repos nag day ñëw muur ko, comme par exemple nit ki suy reetaan ni muy waxee ay bëñam nii mën a feeñ, su léegi maanaam su noppee mu ñëpp les affaires yi dellu, c'est la même chose ah.
Si, mais gis nga nag man bi ma gisee bu xaraf ak bu xarafut, mais bu xarafi moo dàq, moo gën a rafet.
Non, maanaam.
Gis nga bu xarafut day mel ni lu kenn xamut.
Waaw, non, parce que bu xaraf ak bu xaraful amul différence. Différence bi mooy protection ba nekkoon ci kaw moom lañ dagg ba nga xam ne dootul am lu ko protéger. Waaye soo demee sax yow gëstul nga xool ku xaraf ak ku xaraful kan la maanaam pénisam gën a sensible, defal gëstu ci loolu.
Non, ki xarafut mooy gën a sensible.
Mooy gën a profiter ci yenn yi.
Mais man suma xel daf daan wax ne ki xaraful bu demee première, deuxième round ma deram bi mën na booy, c'est pas normal, dañ ko war a xaraf.
Mais est-ce que seetlu
boo gisee ñi xarafut dañ koy xàcc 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 ba bopp ba génn ñu mën koo jëfandikoo, ça veut dire que loolu dafa war a génn, loo xam-xam la.
Non, mais da ngay xool, da ngay dem nga gëstu der yi ñu ko bindee Yàlla, maanaam Cheikh Ahmed, gis nga lu ñuy wax anatomie. Yàlla ni mu bindee nit. Maanaam ci partie bu mu mën a doon na ko Yàlla bindee. Maanaam da ngay xam ne partie bi lii rek moo fi mën a nekk. Yàlla na mu bindee foofu. Maa xeetu der ba mu ko defal, même la ca suuf xeetu der ba mu ko defal bokkut ak yenn yi. Yow loolu gëstu ko di nga ko mën a gisal sa bopp. Soo ko gëstoo di nga ko mën a gisal sa bopp. Maanaam da ngay gëstu, maa yow defal ay recherche ci loolu, maanaam der bi nga xam ne la Yàlla bindee partie yooyu.
C'est que problème bi mooy yow doo ci mën a waxtaan, da nga ciy am kersa te xam-xam la. Fu mu nekk nii yaa ngi bu bunt boo xam ne suma téléphone a ngi bënn naan ma man suma doom, mais ni nga ci bëgg ni nga ci gêné woo duma la ci mën a laaj.
Non, laajal, mën nga laaj, aw ma problème. Comme xas nañ ci dugg, c'est pas un problème.
Non, tatu bi amul bàkkaar.
Tatu amul bàkkaar.
Mais léegi.
Gis nga ne xarafal dafay indi disadvantage ci kooyu góor.
Waaw, par rapport ak ki xaraful, c'est vrai.
Mbaa kon gaaw a daanu yi, xaraf bi participé wu ci?
Non, ça dépend. Maa gaaw a daanu, sensibilité la. Dafa am ñoo xam ne dañoo presque dañoo hyper, li ñuy wax dañoo hypersensible quoi. Ak tamit ñàkk maîtrise aussi dina ci am. Parce que des fois maanaam nit ki xëy na pour yàgg ci lii tam mën naa ci wax, ah, parce que ay domaine la yoo xam ne am na lu ma ci xam aussi.
Si, bien sûr.
Ah non, xam nga ne yow de sa domaine la quoi, bëgguma ci sori.
Suma xol baa ngi sedd, ma ne la si, si, ça c'est la repos. Man moom wax yu mel nii moom ni ma ko bëggee. Oustaz yi boo koy waxtaanee du ma la meree. Man mën nañ ko def samedi day sori yi, chaque jour mën naa cee wax. Barki sëriñ, maa ngi sawar ba bëgg a dee.
Dégg naa nga naan si si, bien sûr quoi.
Waa si si, ba jëlaat place, suma xol bi sedd.
Non, yii xam nga par exemple. Maanaam sànq gis naa ku ko bind sànq, xaw ma en italien, di wax ne la nature est parfaite. Gis nga Yàlla ni muy bindee. Dafa nekk mbindin woo xam ne maanaam perfection bi, damay wax ne lenn lu ci ne kii gëstu ci domaine boobu wala ki jàng domaine boobu mën na la ci wax. Ki nga xam ne ci wàllu der loolu lay gëstu, soo ko laajoon mu mën la wax der yi benn bu ci ne la leen wuutale ak partie bi nga xam ne fa la nekk ak particularité bi nga xam ne partie boobu moom la am ba tax sax léegi nga gis Yàlla bindee ko melokaan woowu. Yow loolu da lay gën a yéemaat ci Yàlla suñu borom. Te loolu li ci liy feeñ ci nit ki ak yi nga xam ne moo nekk ca biiram, lenn lu ci ne ñi nga xam ne dañ ci spécialisé wu, lu mu ci mën a doon suñ ci bàyyi su maa soo ci doon waxtaan ak ñoom ñu la ciy wax, mën nañ ci wax loo xam ne da lay gën a yéemaat ci Yàlla, da lay gën a delloowaat ci Yàlla sa borom.
Est-ce que
Maanaam comme yow yi ngay wax noonu, loolu des fois am na ci ñoo xam ne manque de maîtrise, am na ci ñoo xam ne maanaam gland bi ni nga xamee ne noonu lay exposé woo complètement mën na ko jur. Am na ñoo xam ne nag ñoom amul comme ni ñuy wax problème sensibilité, seen sensibilité demeewul noonu, lii tax ñu yëg seen bopp mën na bañ a yomb. Ñenn ñi da leen di jaral sax ñuy jël seen xel yi di ko yóbbu mu tukki ngir rek seen xel yi bañ a teew ngir ñu mën ca yàgg. Yooyu yëpp day am.
Ok, léegi dafa am benn affaire bu doy waar bu nit ñi di ci am problème quoi ci biir néegu sëy. Dafa am benn jigéen bu am problème ak jëkkëram, mu ne parce que jëkkëram day bëgg mu seex awraam, moom day bañ, mu ne loolu dafa xaram parce que civilisé wu, jullit bu jigéen la, moom du ko def. Seex sa awra jëkkër dagan na wala xaram?
Non, xaraamul de.
Sëñ bi nag, yow sa diine ji yomb na, li xaraamul bari na de.
Ah, lii sunni di sax nee nañ xaraamul, lii kay oustaz Sénégal yi sax wax nañ ci.
Mais jigéen defal ko jëkkëram moo dagan, mais jëkkër waru ko defal jigéen xanaa.
Benn xaraamul ci.
Kon daal képp ku fi wax naan non man damay wirde duma la mën a maccal yow miy jigéen.
Non, loolu, mais loolu gars yi wér di yëpp seen xel yi au début loolu lay def. Ah, dañuy jàpp ne comme man da ngay comme ñu naan sama gémmiñ, ma gémmiñ gi may tuddee Yàlla duma ci def yenn yi. Mais loolu ay gëm-gëm la rek, ah, mais nekkul lu xaraam quoi. Xam nga xaraam moom, xaraam ak dagan, soo demee ci diine comme ci Alxuraan, Yàlla moom dafa wax ne lépp lu mu xaraamal dañu koo faram-fàcceel. Ça veut dire que lépp lu mu xaraamal da koo détaillé. Xaraamal Yàlla du ko junj, Yàlla du junj xaraam, déedéet, da koy wax ba mu leer nit ki dégg xam. Mais loolu xaraamul, moo xam ci ku góor ki, moo xam ci ku jigéen ki. Ci Ahmed, xam nga li ma la bëgg a wax mooy nit ñi nañ xam ne avant dara di xew, nit animal la comme animal yi.
Dëgg la. Oh, nit animal la comme animal yi.
Dafa am ay besoins yoo xam ne ay besoin animal la, sëy ci la bokk. Gis nga lekk, naan, nelaw, sëy, ñeent yi besoin naturel la. Lii ay besoin animal la, ñun ak mala yi ñoo ci bokk. Lekk, naan, nelaw, sëy, ñun ak mala yi ñoo ci bokk yam. Compliqué soo complication yi ci am yëpp daanaka nit ñee ko ciy dugal. Waaye lekk, naan, nelaw, sëy, ñeent yi besoin animal la.
Lekk, naan, nelaw, sëy.
Waaw. Bind la, Yàllaa koy bindee. Loolu nag, yooyu nag jarul malaaka malaaka lu jarul jinne jinne lu yëfu nit la, nañ ko def, point.
Cum. Yëfu nit la, neen ko def, point.
Jeex na, yëfu nit la.
Neen ko def, point.
Yàqul la dara sa diggante ak sa borom. Leen lu ci ne xamal fi nga ciy yem ngir sa wér gu yaram.
Dëgg la. Yenn saa yi sax gis nga ñeent yi nga tudd noonu. Boo ci ëppal yëg ko.
Mu ngi noonu.
Boo ci ëppal yëg ko. Yenn saa yi nga nelaw a nelaw ba boo yeewoo da ngay mel ni kuñ doon dóor.
Mu ngi noonu.
Yenn saa yi man mu dal ma, ma lekk naan ba su ma paree nokki def may tëj.
Mu ngi noonu.
Waaw, yi ca des moom yi ca des la.
Ñeent yooyu nag ñooyam: lekk, naan, nelaw, sëy. Ay besoin naturel la. Yàllaa la ko binde, nga soxla ko, war koo def, di ko def. Même des fois da ngay gis yenn gars yi dañ ciy nax yenn nit ñi. Des fois nga dégg ñu naan, des fois nga déggee, des fois nga dégg ñu ne la maanaam damaa am ndaw su rab. Des fois da ngay dégg góor ñi di ko wax ñenn ñi. May leen loolu, nit ki des fois su fekkee ne amul soxna wala nangam di gént di sëy, mu ne dafa am ndaw su rab, damay leen loolu Yàlla ci xereñam moom mooy créer situation boobu. Parce que góor dafa war di évacuer. Soo amul foo mën a évacuer, Yàlla créer la situation boo xam da ngay gént te da ngay gént ba loolu génn ci yow. Mais yooyu nekkul ay mbir yu compliqué. Te loolu ñi nga xam ne loolu seen domaine la, suñ mënoon ngeen invité fii di leen laaj ñu la ciy wax. Parce que may wax ñaar ñii moo am: góor moom dafa soxla évacuer, jigéen dafa soxla ñu koy arroser, loolu rek la. Ñaar.
Salaamaaleykum sëñ bi, dama doon laaj, nga am sa borom kër te du bokk ak yow lal, day yéege xale yi naan dafa sedd, yéege xale, wàcce xale yi, yéege xale yi ci kaw lal bi, moom mu tëdd ci suuf. Ndax loolu lislaam loolu la santaane? Boo amee jabar danga war a tëdd ci kaw, mu tëdd ci suuf.
Dégg nga?
Waaw, mais ndax lislaam dafa santaane góor su amee soxna, maa soxna si tëdd ci kaw, moom muy tëdd ci suuf?
Waaw, nee na moom jëkkëram du nangoo tëdd ak moom ci lal bi, tey dem naan xale yeeg lu kenn xamul. Maanaam bàyyi ko daal ci kaw moom ak xale yi, moom mu dem tëdd ci suuf. Mu ne lu lislaam wax ci loolu?
Daa am lu muy ragal wala?
Jëkkër ji de xam naa xamadee ko jàpp rek. Ah, luy fullaay am sa jabar, romb ko fa, jël xale yi teg ci kaw, yaa jur xale yi. Xale yi neen bokk ak yéen tëdd, ngeen uuf leen ni ndey ak baay. Munuñ ko, xale dem ci lali xale, mag tëdd ci lali mag. Yow boo tëddee ci lal baa boo fa fanaanu di la nga ko doon tëddee te xale yi mën a judd. Jëkkër ji réew rek ko ko jàpp. Mais même ma tontu loolu, boobu maa koy tontu. Salaamaaleykum. Ustaas bi dafa ree rek noppi, mais su ma tontu mooy sa jëkkër moo xamadi yabaate. Ndax lam la doon def moo tax xale yi mën a juddu. Na continuer xale yi dem ca lali xale, tëdd ci néegi xale ya, wala mu ñëw tëdd ak yow ci kaw lal bi ak xale yi, ngeen xam ne yéenay seen ndey ak seen baay, ngeen wuuf leen, ñu am amour maternel ak paternel. Yaa ngi dégg, lii du mbirum lislaam, mbirum jikko la. May ma ma régler loolu. Sa jëkkër xamadee ko jàpp ak réew. Na la jox sa cër, xam ne xale yi waruñoo tax mu xañ la sa droit ci moom. Lii Sahihul Buxaari la. Ah, nu may def wax ju ne ñu ñëw ne Sahihul Buxaari, lii tam Buxaari moo ko. Dama sonn ci Buxaari, kooku moom problème yu bari yuñ am ci diine ji, Muslim ak Buxaari ñooñu ko teg.
Ah, nit ñi de dund yu métti yi, dund yu métti yi ñuy dund de moom ñoo leen ko teg, Yàlla tegu leen ko.
Mooy lii mooy lan nag sëñ bi? Yow am doom ba pare jël xale yi teg ne tëddali rek seen yaay, yow nga tëdd. Maanaam dafa mel ni kon yow bëggoo say doom, den lay xatal nga sànni leen seen yaay. Te gis nga façon yu góor yooyu, li ñu gën a mën bu xale yi tëddee ñu yokk okk la na la wàccal, wala balaa xale yi di tëdd ñu jëfandikoo la ba pare ne fanaanal ak xale yi. Non mais man nangu naa nga tëdd nii.
Mais waaw, est-ce que tamit loolu maanaam ah affaire tamit des fois tamit doo xam quoi, ça veut dire que ndax léegi maanaam affaire yaa beaucoup mën na nekk ay problème. Ah, ça veut dire ku jigéen ki aussi mën na nekk ku xër te waa ji moom melul noonu, mii gaaw a sonn, yooyu mën na ne.
Ah, lii de moom dëgg dëgg dëgg.
Non, am na tubaab bi li ñuy wax nymphomanie dafa am tamit, ah, am na ci ñoo
Ndaw si, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Allo.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waaw.
Moom léegi su la soxlaa nu muy def?
Xanaa yéeg.
Day yéeg ci kaw lal bi fekk la.
Waaw.
Ah, xale yi tëdd foofu.
Waaw.
Su paree wàccaat lal bi.
Day wàccee benn.
O bu la soxlaa day wàccee benn xale yéeg.
Waaw.
Bu paree ci yow yéegalaat xale bi wàccaat.
Waaw.
Léegi yow lu tax nga nangu lu ah?
Loolu jaadu.
Non, yow kay laa laaj lu tax nga nangu ko balaa ñoo ñëw ci jaadoo yow lu tax nga nangu loolu?
Ah.
Ah?
Man kay xaw ma.
Xamoo lu tax nga nangu ko?
Damaa bañ rek jël l'islam foofu la loolu.
L'islam la gis nga damay saagal l'islam de.
Bu la soxlaa nga bañ.
Luy bu la soxlaa nga bañ. Yow fu mu nekk yaa ngi may énervé.
Déet waay.
Luy loolu yow?
Non mais tamit laaj ko ndax laaj na ko ak ban explication la ko jox.
Non.
Loolu da lay def.
Léegi ban explication la la jox?
Nee na dafa sedd. Pour dañoo lal benn matelas ci suuf, mais nee na dafa sedd pour moo tax nee na mu aj xale yi ci kaw, moo mu tëdd ci suuf.
Ah, ci suuf day sedd ci xale yi daal.
Waaw.
Ah, loolu xëy na
kon yërmande la ci bëgg, loolu du lu bon.
Yërmande.
Loolu yërmande la da, maanaam dafa sedd mu aj xale yi, lal bi moo xat xanaa.
Lal bi waaw, bu moom bu tëddee, su tëddee ci kaw xale du mën a wëlbatiku daal.
Waaw, loolu kay dara nekk ci, yaa ngi may jaxase sa jëkkër ma koy saaga. Waaye sa information bi matul, waaye bu ma defati nii yow tam. Sa jëkkër li mu def dara nekku ci, dafa baax doon boroom kër bari yërmande.
Ci njaboot bi.
Léegi mu yëg ne sedd na, moom mu sacrifié teg jabaram ak xale ya ca kaw, kii nandite la, jàppal mu dëgër. L'islam li mu ci wax mooy nga gën a nopp sa jëkkër, gën a fonk. Buxaari ba lay wérul, lii moo wér, bii mooy baax Buxaari.
Naa ko gën a topp kon.
Waaw, gën koo nopp, topp ko. Waaw, bu ngeen may nettali, nettali leen ma lu mat waay yéen tam. Wala kii ni ma jaxasee jëkkër ji yow Sakho fu mu nekk yow yaa ngi nii màndu ci man, ma dem di wax lu ëpp.
Non, man kay dama ne laaj ko, man dama ne laaj ko lan moo tax mu koy def quoi, ak ban explication la ci joxe.
Man nag damaa ñàkk xel de, man awma benn xel, dafa ñëw rek ma dóor jëkkër ji. Fi mu nekk jëluma ko, luppewu ma nii. Ah, itam mën na.
Non, xam nga affaire néegu sëy moom des fois day bëri ay circonstances yoo xam ne tëb jël si position day xaw a jafe. Da ngay laaj information yëpp rek moo gën.
Man de damaa yàkkamti. Yow kii, yow oustaz, yëg nga problème mu Malick Nar ak Amina Poté bi nekk si étoile wala sa yoon nekku ci?
Ah déet, dinaa leen romb nga ciy wax rek de, fan yii de moom xam naa ne mel na ni sa yaram daa xaw a tàng nag.
Ci laa ne de. Xoola, mun nañu du ngeen ma may nante ma nettali oustaz li xew, mu wax ñu lu ci Yàlla.
Déet, loo may nettalee ko?
Ah, nante ma nettali ko, ma résumé ko li xew.
Fan yii moom dinaa lay romb ngay kii, ma ne ah, sama waa ji daa mel ni yaramam daa tàng, damay romb jàll rek.
Léegi suma benn taalibe mu ne lan la diine l'islam wax su dee sa jëkkër saa su nekk dalay bëgg a vaj vuruj rek, moom bët bu set daal fu mu la jàppee mën na la vuruj?
Ah, moom su ko bëggee
Yow nag yaa tax may woddu kàddu yi, maa ngi créé lu ne ay vuruj ak lu ne.
Waaw, mais moom su ko bëggee dara newu ca. Su fekkee ne ku jigéen ki nangu na ko koy, amu ca benn jafe-jafe.
Xaaral ma laaj ko loolu. Atte balee teeyuma woon de, ma ne mu ne ma laaj la ndax yow sa jëkkër lu mu lay bëgg a laal everyday, ndax neex na la wala neexu la? Xam nga bële moom dafa ñëw rek ma ne ko Buxaari teeyuma dara. Jëkkër ji moo baax maa bon. Man kan laa laaj nii sax? Kan laa laaj?